تبت رب العالمين مع الأمين والأمين وانغاد شكر الأمين بكالكلي وجسدي.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurri al-mayamin wa ala xayri xadimihi dhil habli al-matin wa ala man iqtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi nu santee sunu Boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Cheikhul Xadim, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci bis bu tedd bi di bis bu àjjuma, di balu ñëpp xaq, ñaan sunu Boroom mboole nu jéggal gannaaw bu ñu jéggale ñëpp. Gannaaw la dañuy dellusiwaat rek ci tomb bi nga xam ne tàmbale woon nañ ko àjjuma jële ñu mujjoon a waxtaan, mu jëmoon ci jokk bokk. Jotoon nañ cee indi tomb yu yaatu ci anam yi nga xam ne ci lañuy jaar ba mën cee dëgëral ak bokk, man ko cee rafetale, man ko cee sàmme. Ba tàmbale woon dugg ci yi nga xam ne nag su tàbbee ci ak bokk, su ko yàqutit mën na koo xajamal. Ñu waxoon ne yooya la ci jiitu mooy kiñaan. Leeral nañu itam kiñaan mooy lan ak wàccuwaay bi nga xam ne am na ko te sunu Boroom jox ko wàccuwaayu seytaane, jox ko wàccuwaay ak njabar, ndax fa ko sunu Boroom digal ne ko nanga ko muslu, fa la ko digale muslu seytaane, fa la ko digale mu muslu ak njabar. Mu nekk jikko boo xam ne dafay yàq jëf, dafay yàq jëf, teyit dafay màndargaal texee dig àdduna, ndax texee dig àdduna mënta weesu dëkke aw naqar ci loo xam ne Yàllaa ko def, mënoo ci dara. Li sunu Boroom xéewale ab jaamam nga ne siiwa na ko ñàkk, xol bu tàng ba nga cey dëkkee, loolu ak texee di mënu ko weesu, te bokkut ak na texee di gale cay xaar ëllëg. Te Sëñ Tuubaa ne woon na amat taxaasudu fali shaqaawa yaquudu ahlahu bila xalaawa. Ki ñaan moom ci ak texee di rekk lay ñoddi borom jëme. Innal xasuuda la yasuut, ku iñaan it du nekk mukk ab sang. Ñaareel bi ci mën a xajamal ak bokk wala mu yàq ko ma ru'yatul fadli alal xayr, jàpp ne yaa gën sa mbokk, sa mbokk mii nga jàpp ne yaa ko gën, lool ci gàttum xel la bokk. Ndax Yàlla rekk xam ko gën, te lam wax ne ca la dee si gënantee mooy ak ragal Yàlla. Ku la gën a ragal Yàlla ku ne moo la gën. Waaye ñu fàttali liñ ci waxoon, Sëñ Tuubaa waxoon ne fekk dafa am ku joteeg nit, yëkkati boppam lool, wane ak xeebeel ci kim joteel. Sëriñ bi ne leen bari na ko naa mënum lëmm, te boo yëree lëmm tus du ca ne. Ma bëggoon ngeen bàyyi damu bañ ne démb la woon bis penc. Kon li fekk àgguñ ci ne démb la woon bis penc, kon damu jotagut ndax wóoragut. Te bu leeree nag fa muy leere, bu fa leeree dootu jar damu, ndax ci kanamu ñëpp lay doon. Kon xeeb, kon gis jàpp ne yaa gën sa mbokk.
Am googu la tàbbi. Tey itam Sëriñ Tuubaa newoon na ab xaj sax boo ko xoolee ba seppili ko jàpp ne yaa gën xaj ba, waxtu wa ngay fas loola ci sa xol xaj baa la gën. Fa kullu man nadara fawqahu alkilaab fal kalbu xayru minhu duna lirtiyaab. Ba tey bokk na ci lii mën a indi xajamal ak bokk itam mooy xeebeel, xeeb sa mbokk. Ndax képp koo xeeb waxtu yégée ne danga koo xeeb, moom it dana la xeeb. Te xeebante fu mu nekk nawalonte mënatu fa am, ànd bu rafet dootu fa mën a am. Kon xeebeel li bokk na ci li ñuy moytu ngir mën a sàmm rafetuk bokk. Te xeebeel wala jàpp ne yaa gën nit, lu ci nekk la koy jur mooy gis sa ayib moroom bàyyi sa ayib bopp. Te Sëriñ Tuubaa newoon na képp ku am ayib ci yéen soxlawoo saafara ayibam, war na ko doy ab liggéey ba du tala xool ayibi keneen. Képp ku ci amul ayib nag te lool di lu jafe lool, noonu la ko waxee, képp ku ci amul ayib nag te lool di lu jafe lool, sàmm boppam ba du ayib war na ko doy ab liggéey ba du tala xool ayibi keneen. Te nag saa boo ayibalee nit dal di ayib, saa boo ayibalee nit ca saas dal di nga ayib. Kon gis sa ayib morom bàyyi sa ayib bopp mooy waral nga xeeb nit, mooy waral nga jàpp ne yaa gën nit. Ni ko noonu reetaan nit as soxriya, muy reetaan nit wala xas ko wala di ko ñaawal mbaa yu ni mel, yooyu yëpp dafay tàbbi foofu. Ñeenteel bi ci mën a yàqu bokk wala mu xajamal ko, ñaaw njort ca la bokk. Ñaaw njort su utan moo tax sunu Boroom di ko moytulu, yaa ayyuha alladina amanu ijtanibu kathiran mina dhanni inna ba'da dhanni ithm. Yéen ñi gëm Yàlla na ngeen teet lu bari ci njort yi, ndax li ëpp ci njort bàkkaar la. Ba'du jooju lenn ci mufassiroon dañ koy firee ne maanaam kullu la yor. Kon lépp njort lu ñaaw lu mën a doon dafay tàbbi ci biir bàkkaar. Njort ci sa mbokkum jullit lu ñaaw, bari na ku ñu tuumaal wala sax ku ñuy tam mbaa ku ñu yàqub deram ba ñépp ba ko, te kenn ku la ca mën a wax lu leer doom, waaye ci njort lu ñaaw képp lay bàyyi ko. Loolu lépp na kon bokk ci nga xam ne dafay jur bàkkaar yu rëy rëy ci ñi nga xam ne ñooy làmboolo la. Ni ko noonu bokk na ci yàq ak bokk itam at tanaazu, muy xëccoo. Xëccoo dafay yàq ak bokk. Moo tax sunu Boroom ne wala tanaaza'u fa tafshalu wa tadhhab rihukum. Bu leen xëccoo, su ngeen xëccoo kat du ngeen dem, te su boobaa it seen kàttan dana dem. Te loolu nag bu ñu xoolee njàlbéenug lislaam ak fi lislaam tollu tey, dañ ca mën a xam lu leer, dana firi loolu. Lislaam ci njàlbéen ku ne xam ne xare Badar ni jullit ñi néewi woon ak ni ñu néewi woon ay jumtukaay yooy xeex, ak na yéefar ya baree ak nañu bare jumtukaay ak ne leen jullit ya gañee ngañaay lu kawe lañ leen gañe, loola àndoon ak bennoo bañ a xëccoo, ñoom ñépp def seen sàppe, ànd bokk pas-pas ak jëf, loolu moo leen ko may. Tey la jullit ñi ëpp, tey lañ gën a bari, tey lañ gën a am itam ay moyens. Fànn yëpp da ngay wax, da ngay mën a wax ne ñoo ci jiitu ñëpp, te tey lañ gën a doyadi, tey lañ leen gën a néewal doole, tey leen gën a noggatu. Loolu lépp kon xëy na ñàkk ànd ga ak ñàkk bennoo ga ak xëccoo ga mooy la jur loola. Kon aay jooju dana li ñu gis mën na la woon démb ak lool tey buñ ko dendalee dana ko firi. La ca topp mooy rëy rëylu, jàpp ne yow kat xëy na lu ne yaa da lu ne dañ la ko def waaye waroo defal kenn, maanaam ku ne dañ laa war a yëkkati, dañ laa war a teg ci kaw, dañ laa war a fekk, waaye waroo fekk kenn, waroo yëkkati kenn ci biirug bokk, ci ñi bokk luñ bokk. Loola ba tey bokk na ci liy mën a yàq ak bokk wala sax mu tilimal ko. Ni ko noonu parparloo dafay yàqu bokk.
Bari na bokk gu yàqu goo xam ne dara yàqu ko lu may parparloo bu metti. Te sunu Boroom ne woon faaqim wajhaka lid diini xaniifa fitratallahi allati fatara nnaasa alayha laa tabdila li xalqillaahi zaalika diinul qayyim walaakinna aksara naasi laa ya'lamuun muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqiimu salaata wa laa takuunu minal mushrikiin min alladina farraqu diinahum wa kaanu shi'an kullu xisbin bimaa ladayhim farihun. Digal yoon di saa su ne ko nanga jublu sa borom te di ko jaamu ci diina ju sell ji nga xam ne moom la la jox, te mooy fitra bi nga xam ne Yàlla daf ko bindaal nit ku nekk. Yàlla ko bind ku nekk ci ak set la la bind, set wicc, indaale woo benn taq-taq, indaale benn tilim tilim. Mu ne melokaan woowu nag bu ko soppi, melokaan wala Yàlla binde fexeel ba bu mu soppi ko, na nga wéy set ci sa dund. Loolu mooy diine ju set, ju sell, ju am xiima, waaye lépp ci nit ñi nag xamuñu ko. Waaye nañu dellu ci seen borom te di ko ragal te di ko jaamu, di julli ak def ndigali suñu borom yépp, te bañ a mel ni musrikoona yi. Bu leen mel ne ñi nga xam ne muy yahuda nasara, ñi nga xam ne suñu borom da leen jox dëgg gu leer naññi, ñu bàyyi ko fa di parparloo ak a xëccoo ba tax suñu borom dig leen ci wala tëkkoo leen ci mbugal mu metti soo léegi. Kon yéen xeet moom bu leen lool dal. Te parparloo bi bari na, dana feeñ ci wuuteeg tariqa, dana feeñ ci wuuteeg ay ngir, dana feeñ ci wuuteeg ay bunt, ba ci benn tariqa wala benn madhab sax da nga gis ñu bokk benn madhab wuute ca ba mu leen teqale, gis ñu bokk benn tariqa waaye wuute ay naanukaay, wuute kër gu ngeen di seere tax ngeen wuute ca loola. Parparloo yooyu indi na lu bare bari loo xam ne yàq na ko ci ak bokk. Kon bokk ci li ñu war a moytu ngir sàmmi ko ak bokk. Juróom-ñetteel bi mooy sa mbokk sàkku ci yow loo man te wóor ko ne man nga ko ba noppi nga gàntu ko. Gàndul sa mbokk loo man, loolu bokk na ci liy yàq ak bokk. Sëñ Fallu dadaa wax ne ab ànd yaara ko yàq, tege lu mëneeful ak gàntu lu mëneef. Yooyu yaar bu ci nekk dafay yàq ak bokk. Su fekkente ne teg sa mbokk lu mënut mën naa yàq seen diggante, gàntul ko loo man it mën naa yàq seen diggante. Waaye Sëñ Abdou Lahad waxoon na ne ba tey bokk na ci xeebal nit soxlaam. Nit ki la mbokk mi la di soxlaam nga xeebal ko ko te fajaloo ko ko, loolu it ba tey dafay yàq ak bokk. Juróom-ñeenteel bi ci mën a yàq ak bokk mooy tooñ ak fayuk tooñ. Sëñ Tuubaa dadaa wax ne kuy tooñ du mucc, waaye kuy fayu it du ñoŋ. Te Yonent bi saa sallam itam dafa waxoon ne ittaqu zulma fa inna zulma zulumaatun yawmal qiyaama. De leen moytu tooñ, ndax tooñkat ay lëndëm rekk lay doon bis penc. Sëriñ Tuubaa it neewoon na ku dul tooñ doo fayu tooñ, yaa ngi ci sangi su amul bunt, waaye saa soo tàmbalee fayu sax nga bunt. Maanaam soo tooñ it fayuwoo, ñag nañ la wërale ba lenn luy lor mënta bëtt ñag ba fekk si la. Waaye waxut tooñ, waaye fayu rek soo ko tàmbalee na sàq nga bunt. Kon lu ci nekk man tooñ ak fayu tooñ lu ci nekk mën naa yàqu bokk. Newoon na it dama mos ci ñu tooñ ma ma muñ, lu tax ma di leen digal kuñ ci tooñati mu muñ, ndax dañu ma tooñ ma muñ, ñu fayul ma fay ma. Kon suñ la tooñee nga muñ, dañ lay fayul tooñ nga ma noppi fay la muñ nga. Kon tooñ ak fayu tooñ lu ci nekk mat naa moytu ngir mën a sàmm ak bokk, man koo rafetal. Bokk na ci di fukkeel bi ma tajassus, muy luñ ñutu sa mbokk, di jéem a xam la muy nëbb secret, di ko jéem a xam. Loolu ba tey bokk na yiñ ci limaale. Xataa ki nga yilif sax sañoo ko luñutu. Sëriñ mi ngi koy leeral ci njëlbéenu Jawhar Nafis, loolu muy leeral ne kii def lu ñuy tere, xaakim bi sañu ko luñutu Wala muy dem di seet bitigam wala ay poosam mbaa daraam di ko lu ñutu daal. Ci misaal fekk dañ daan diw day jaay aw ñoll wala day jaay dorog ci misaal, sañoo dem di ko luñutu. Dangay dem ba teg ci sa bët yow mi war a tere door a tere, ay waroo ko luñutu. Loolu feeñ ne ci Sidna Omar ibn al-Khattab bu nekkee xalifa, noonu mu daa def léeg-léeg guddi di génn ci mbeddi Madina di xool ba xam lu xew ci dëkk bi. Bis mu def ko génn di doxantu ba tollu génn kër, am ñum dégg ñuy ngunum ngunum ci biir kër gi, mu xalaat ne ñooy day xam naa boo demee nekkuñ ci ak jub. Daal di dugg ci kër gi nemmi ko leen néeg ba mu njëkk a jot, bi mu ubbee dugg dafa fekk jullit yu naan sàngara. Sidna Omar ku tàngoon la, te tàng googu it yépp nag bëgg dëgg rek moo ko yóbbu yoon. Mu dal ci seen kaw ne leen bu subaa na ngeen ñëw ci pénc mu ñu àtte leen. Te xam nga ci lislaam ku naan sàngara di ab jullit dañ ko war a caw ay yar. Am ca ko na ñokket ne ko Omar, dëgg la day tooñ nanu, waaye yooyu tooñ nga. Sidna Omar ne ko man lu ma tooñe? Mu ne ko bi ci njëkk sun borom moo ne waatul buyoota min abwaabiha, su ngeen di dugg ci barab na ngeen jaar ca bunt ba, te yow mii jaaru ci bunt bi danga tëb miir bi. Ñaareel bi sun borom moo ne yaa ayyuhal ladina amanu laa tadxulu buyutan ghayra buyutikum xataa tastaanisu wa tusallimu ala ahliha. Yéen ñi gëm Yàlla bu leen dugg ci néegu jàmbur te yëgluwu leen njëkk nuyoo, te yow yëgluwoo nuyoo da nga jekk-jekk ne ba ñaax. Ñett, sun borom ma ne wala tajassasu, bu leen luñutente te danga ñu luñut ba xam ne nekkuñ ci ak jub. Muy ñetti dëgg yoo xam ne bu ci nekk tegtal alxuraan la ko indil. Te nee naa la si naaw ma ni mu tàngee woon bëgg dëgg moo ko yóbbee, mu xam ne kon dëgg dal na ci kaw mu nangu jéggal leen ne bu leen ko defati. Kon danga ci dégg ne kon ki nga yilif sax kon sañoo ko luñutu ci lépp luñ koy tuumaal, ka nga war a tere bàyyil ba ci sa sabab doote, waaye sañu ko luñutu. Kon luñutu googu dafa yàq. Fukkeel baak benn mooy rambaaj, ki nga xam ne dafay dugg ci buntu kër yi di jaxase, comme dem ci ne yow de di sàng bëggule de, man ni ko la bañ la, man ne neenal nag neel nag jóge ci dem ci keneen, yàq-yàq jaxase ñooy buñ dajee suñ tey mën nañu tojante bopp, te loolu bari na. Kon bokk na jëli yàq ak bokk, te yoon saas ne woon na képp ku koy def du tàbbi mu ko aljanna. Jokk bokk na dafa làmboo ay njariñ yu baree baree bari yu mu làmboo, nekk mbir mu màgg di ngëneel lu rëy loo xam ne li ëpp ci jullit ñi sàggane nañ ko, te muy warugar la, waaye dogg bokk itam bokk ci kabaayir yi, bakkaar yu mag yi. Su doone wattaqullaha allazi tasaalun bihi wal arhama inna allaha kaana alaykum raqiba. Kon tax na ay ahadis yu bare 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 rot ci yoo xam ne yépp yu wér la, yu tegtale solo su màgg su rëy si nga xam ne jokk bokk làmboo na ko. Danañ ci ñëw. Waaye nag ay bokk suñ ko waxee mooy say jegeñaale, say jegeñaale yi nga jegeel ci daret, moo xam ci geño la, moo xam ci meen lañu. La sunu di wax ne wa ulul arham ba'duhum awla bi ba'din fi kitaabillah. Waaye ñi ci gën a jege nag, ñi ci gën a jege mooy ñi la meññ, muy say baay, say yaay, say maam. Ña ca topp mooy ñi nga meññ yow, say doom ak say sët, ak ña nga làngal muy say nijaay ak say bàjjan ak seeni doom. Ñooy ay bokk. Wér na ci xadiis yonent sallam ki ko laajoon ab laaj ne ko yow mi Yàlla yónni, ana kan ci nit ñi moo gën a yay ci ma jëfee ko njëkk rafetal sama digganteeg moom? Mu ne ko Sa yaay. Mu ne ko su jàllee nag, mu ne ko sa yaay. Mu ne ko su jàllee nag, mu ne ko sa yaay. Ca ñeenteel ba su jàllee mu door ko ni sa baay. Loolu dafay tegtal rek wàccuwaay bu rëy boo xam ne yaay am na ko ci doom, donte bàyyi woyu fut, waaye yaay ko am wàccuwaay la ci doom ngir coonaam. Am na ñi borom xam-xam ñu koy firee ne ñetti ummaka yooyu mooy ummaka njëkk ñi mooy li annaha xamalatka, ci topp mooy li annaha wadaatka, ba ci topp mooy li annaha radaatka, muy ñetti coono yi nga xam ne dañ na ko ci yow ci diggante ëmbëg, indi gi àdduna ak nàmpal ak la ca topp lépp ci ay coona. Tekki na summal aqrab fal aqrab, mu ne bàyyi nag ne summal aqrab topp nag ku gën a jege toppaat ci, ku gën a jege toppaat ci, noonu la ñu sësloo. Imaam si solo na xadis boobu ci saxiixam. Ba tey xadis bari na ci lool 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 lool. Jokk bokk nag kon dafay am ci mbir yu limu yi ma tudd ci siyaarante ca la bokk, di ko hadiyaal sa mbokk léeg-léeg ca la koy jokk la bokk, di ko nemmi ko ak di laaj ay mbiram di ko toppatoo ca la bokk, di dimbale ci sa alal ña ci néew doole ci la bokk, di ñeewantante ak soppante ànd ak ña nga xam ne dañ caa womal ca la bokk, ña cay ndaw weeg ña cay mag ca la bokk, ña cay mag itam yërëm ña cay ndaw, ak nag di bokk seen lépp, di bokk seeni mbégte, di bokk seeni naqar, di diisoo, di ñaanalante, di yaatu dënn, kenn ku nekk yaatu sa dënn ci sa wetu moroom, saa bu la wooyee nga wuyu ko, di seeti ko ci wéradi, di leen ñaanal ak njub, di leen digal lu baax, di leen tere lu bon. Yooyu yépp ci anami jokk bokk la bokk. Am na benn waaye bu ma si ñëw ci yontu saaslam ne ko dama am ay samay jege ñaali ñoo xam ne dama leen di jokk, ñoom ñu di ma dog, may rafetal jëme ci ñoom, ñoom ñu ñaawal jëme ci man, ñu di ma réere, ma di leen jéggal. Yoon saas ne ko su fekkee nii la deme day, kon mi ngi mel ne yaa ngi leen di mëqal ab gël. Ab gël nag mooy doom bu tàng, kon day misaal rek ab tëkku ci wàllu mbugal. Ne ko nag li fekk yaa ngi doxee noonu doo dañ mukk di leen tane, doo dañ leen tane. Wax ne inna li qarabatun asiluhum wa yaqta'uni wa uhsinu ilayhim wa yusi'una ilayya wa yajhaluna alayya wa ahlumu anhum. Xaala in kaana kama taqulu fa ka annama tusifuhumul malla wala yazalu ma'aka min Allahi zahirun alayhim ma dumta ala dhalik. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon bala ñuy jeexal ñu fàttali ñaan goo xam ne, ndax xam ngeen ne fan yëpp yéen ngi dégg ak wéradi gu ñuy tudd ci weti réew mi, ci réew yi jege réew mi, tamit wéradi goo xam ne gu ñuy muslu la. Waaye Sëriñ Tuubaa am na ñaan gu bayt yu defoon yoo xam ne te sëriñ bi doon ko fàttali ci fan yi, képp ku ko jàng suñu borom mën na laa musal ci yooyu. Ñeenti bayt rek la. Allahu hayyun samadun wa baaqi subhanahu du kanafin wa waaqi wa nahnu fi kanafihi almaniici min kulli sharrin wa adan shaniici mustamsikiina bil ghiyaasi ahmada xayril anaami muntahan wa mubtada. Mu wax ne man qaalaha fi zamanil wabaa'i amanahu llahu mina balaa'i. Bay du mujj loolu lay teg, mooy képp koo xam ne jàng na ko wax na baat yi ci jamonoy mbas wala jamonoy wéradi, jamonoy balaa, suñu Boroom dana ko musal ca nattu boobee. Am na yeneen ñaari bayit yu mu defoon yoo xam ne itam taxawaay boobu la am, mooy anta rahimu samadu rahmaanu al muminul muhayminul mannaanu ikfil balaa wa jumlatal wabaay wa suq ilal a'daay kulla daay. Kon yëpp bu ci nekk kon ku ci ne mën na jëfewut, am na ñu koy tasaare, ku ko amul mën na ko lijjët fexe ba am ko, jàng ko, jàngal ko itam sax njaboot, ngir ñaan sunu Boroom musal nu ci wéradi googu. Yàlla na ko Yàlla sunu Boroom mi ko indi, Yàlla na ko teggi jële ko fa mu nekk tam bañ a te jëm fenn, barke Seexul Xadiim. Yàlla sunu Boroom boole dimbale, boole defal tawfiq, xiir nu ci ak njub te saxal nu ci, te def nu dëgg dëgg taalibe Sëriñ Tuubaa, te Sëriñ Tuubaa nangu nu sunu taalibe. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
الله رب العالمين صلى على الهادي الأمين في الملأ المكمل عن روحنا والجسد فتآفات أن لم يرى قط وأول لن يرى لمن آيات سيارة إلى النهدي مبوسين. قد قاد خير المنزلين لي بخير المرسلين وبشهاب الأكمال علمة خير البصر. ديني يا حب الله ما بلا شيء هدا خما لي وللمنى جما بلا أسن أو كدر. نفى لخير الله وما يود دلتلال من للجنان بالهلال قد خادني بالقدر. سبب خاء كوني يا خديم خنوني يا بمن عاد مسوني يا به أني المكدر.